Waaw, bismillah, bismillah.
Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Xam nga daa am aw doxalin woo xam ne su dee da nga yeewu lool, da ngay xam wan doxalin la. Wala ku am tuuti xel da ngay xam kii mënta bàyyi saxaaba yi ñu nekk fi ak seen daraja yi nga xam ne Yàlla leen ko jox. Du fi bàyyi itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak daraja yi nga xam ne Yàlla daf ko ko jox te jox ko ci nag ci biir Alxuraan, nga xam ne jullit ñi dañ koy jàng guddeeg bëccëg. Alam nashrah laka sadrak, moo ndax dama ubbi wut sa dënn bi. Istifham gi dugg ci naf yu boobu ba noppi dugg ci mudaari, li muy tekki mooy lum def la ba noppi. Loolu moo tax sax ñu mën cee atafaat fi lu maadin. Saa yoo gisee borom bi bu ne alam nangam rek, bu ne bu ci tegee mudaari dana ci mën a ataf loo xam ne fi lu maadin lay doon. Alam nashrah laka sadraka mooy sharaxtu laka sadrak. Loolu moo tax nga mën cee ataf wa wadaana. Ngi mel ne alam yajidka yatiman fa awa, da ci ataf fi lu maadin, wa wajadaka la ci ataf. Kon Yàlla moo ubbi ab dënnam moom alayhi salaatu wasalaam, loo xam ne moom moo jekki ba mu soob ko moom Yàlla mu defal ko boppam. Xam ngeen ne maam Muusa doon na ñaan Yàlla loolu, rabbi shrah li sadri, loolu lu mu doon ñaan la Yàlla defal ko. Waaye bu dee alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi suma borom bi da ko ko defal, da fekk sax laaju ko. Ndax xam nga dënn bu ubbeeku, dënn bu yaatu day dimbale ab wootekat. Ndax ñi ngay woo léeg-léeg ñu saaga la, léeg-léeg ñu jéggi sa dayo bi la Yàlla jox. Waaye bu so dënn ubbi ko nga xam ne nga yaatu, da ngay mën a dékku loolu lépp, da nga koy mën a dékku, da nga koy mën a dékku. Daanaka doo ko yëgal sa yoram sax nag. Li ma jubloo wax mooy Yàlla ci biir Alxuraan boo dee jàng tey seetante da ngay gis ne daa jox loolu yonente bi ab dayoo ci ay aay yu baree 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 bari. Boo xooloon ay cëram tey daanaka da nga naan cër yëpp tudd nañ ko daanaka. Bu dee ay bëtam da ngay gis mu naan ko wala tamuddanna aynayka ilaa ma mata'na bihi azwaja minhum. Aynayka, sa ñaari bëri yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow sa ñaari bëri, du sama ñaari bët, du sa ñaari bët, yow ñaari bëtam lay wax. Wala tamuddanna aynayka. Noonu day tudd ay loxoom, day tudd ay loxoom, nga xam ne da ngay xam ne ñaari loxo yonent Yàlla Muhammad la Yàlla lay waxal fii. Day tudd ab dënnam, alam nashrah laka sadrak, sadraka. Natalee rek tey ji kilifa gu baax ne la sa dënn bi nga xam ne yow dala yow lay waxal yow. Noona loxoom, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, sa loxo bi bul ko ngax mukk ci sa loos wi, ila unuqika, ila unuqika. Nga xam ne da ngay gis ne suñ boroom Yàlla day waxanteeg moom, alladi yaraaka xiina taqum, alladi yaraaka xiina taqum. Sa boroom mi nga xam ne yaraaka daf lay gis yow waxtu wi nga taxawee di julli. Sa boroom mi nga xam ne day bañ ay nit nekk sa biir kër sax di def loo xam ne dalay indil ay xat-xat, ba tax muy wax ñooña naan leen su ngeen jëfandikoo aw ñam ba noppi na ngeen yewwee ko dem ñibbi. Wala mustanisiina li xadis, bu fi kenn nekk di wet leen teg moroomam ci wàllu waxtaan, ndax xam nga daa am solo lool ci ay bokk yoo xam ne ay xarit lañ, ñu bokk toog di waxtaan, kenn ku ne wet li sa moroom. Yàlla neen loolu bu leen ko def ci këram, ndax loolu inna dhalikum kaana yudi nabi, loolu da ci am li ñuy wax aw tiis, day xaw a metti ci xolom, te kersa gi moo metti, dafa bari kersa. Fa yastaxyi minkum, da leen a rus. Yàlla nag wallahu laa yastaxyi min xaq, wallahu laa yastaxyi min xaq. Nga xam ne Yàlla sax mayut ñu toog biir këram Donte la ñuy def lu dagan la, di waxtaan ci sunu biir, waaye nag ma nga biir néegam moom mu xaw a metti ci moom. Lu tax? Ndax aay ba bi mu wàcc daa fekk mu doon ganale ci teggin soxna Zeynab, nga xam ne gan gu bees la ci biir kër ga. Ndeysaan, salaatam saa bu jugee bëgg a dugg néegam rek, fekk saxaaba yi ñu toog noonu, kersaam du ko may mu dugg ci biir néeg bi. Suñu borom ñu àddu xamal leen ne leen nag loolu jaaduwut ci yéen. Kër gi sax bu leen fi duggati lu may dañ leen a woo ci aw ñam, te ñam yi bu mu nekk ñam woo xam ne ngeen ko doon xaar mu ñor. Gayra nazirina inaahu. Saxaaba yi di dégg lii, ñuy dund di gis Yàlla naan leen bu leen def lii ci wetam. Inna alladina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana Allahu qulubuhum li taqwa. Ñi nga xam ne buñ toogee ci wetam daanaka duñ xaw a mën a ñiing sax, dañuy wax wax ju suufee suufee ndax bëgg ñoo yëkkati seen kàddu. Borom bi nee na ñooñu def loolu, man maa nattu seen xol ba xam ne ragal Yàlla yey na ca ma def ko ca. Ulaika alladina imtaxana Allahu qulubuhum li taqwa. Nga xam ne bi nga nekkee ci wetu sallallahu alayhi wasallam yëkkati woo sa kàddu sax, Yàlla nee na ndekete loolu day màndargaal ne moom moo def ci yow ak ragal Yàlla. Dem ba àgg ci na ngeen ko jox worma, ba àgg ci bu leen di ko jàppe jëmm ju mel ne seen jëmm rek. Laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Ni nga naan ay aba aba, ay xaadim xaadim, déedéet, loolu mayuma leen ko. Moom kay da ngeen koy jox worma, da ngeen koy jox worma. Bu leen di ko woo comme ni ngeen di wootante ci seen biir, ndax du seen moroom. Ab yonent la bu Yàlla yónni, bu Yàlla jox worma, malaaka yi jox ko worma, ba ci mala yi sax dañ ko jox worma, ba ci mala yi dañ ko jox worma, ba ci sax doj yi dañ ko jox worma. Yéen Yàlla Muhammad nekk na ci kaw jabal Uhud, jabal Uhud maare bég ba yëngu, mu ne ko dalal doj wi, dalal, fa innama alayka nabi wa shahidaani. Xoola boobu mi ngi wax sax loo xam lu ak seegut la ci xaybu. Ñaar ñoo nekk sa kaw, kenn ki yonent la ak ñaar ñoo xam dañuy dee ci shahada, ci la ñuy dee, muy Omar ak Usmaan. Gis nga salaa salaam bi Yàlla saa borom ne laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi, am na ci saxaaba yi koo xam ne ñëwatut ci jataay bi, ndax Yàlla da ko binde woon kàddoom daa xumb. Ñu am ay fan yi salaa salaam seetlu gis nañ gisu ko, mu laaj ñu ne ko moom nee na alku na daal, ndax Yàlla da koo binde kàddoom daa kawe. Ba mu ko wooyee ba mu ñëw dane ko déedéet, yow da nga dund xamidan, da nga dee shahidan. Kooku mi ngi dee ci xarbul yamaam shahidan. Àggoon nañ ci jox ko worma, daanaka xaw ñoo mën a siggi xool ko, xaw ñoo sax mën a siggi xool ko, mënuñ ko seetantal sax nag. Lu tax? Ndax dañoo xam fi ko Yàlla teg. Koo xam ne Yàlla nee na mayuma leen ngeen di denc ay soxnaam, koo kay xam nga ne wax dëgg Yàlla, wala an tankixu azwajahu min baadihi abadan inna dhalikum kaana inda Allahi aziman. Bu kenn xalaat ay soxnaam mu jógee fii nga naan da nga koy denc, bu fekkoon nit simple la kay, wax dëgg Yàlla loolu war na cee dagan. Waaye xool Yàlla wax nee na loolu ngeen def ko lu rëy fi man la, inna dhalikum kaana inda Allahi aziman, muy nga denc koo xam ne yéen bee ko dencoon. Te loolu wax dëgg Yàlla bu fekkoon du kii da nga naan loolu lu ci war a nekk doo ko xam. Yàlla bàddil ko, may ko loo xam ne mayu ko kenn. Jigéen mën naa taxaw ne ko may naa la sama bopp, du dem ca du mu takk ko noonu, mu takke ko noonu, même noonu. Wa mraatan mu'mina in wahabat nafsaha lin nabi, bu ko yonte bëggee takk mën na ko takk, in arada nabi ay yastankiha. Loolu nag xaalisa laka min dunil mu'minin, yow kese laa ko may, yow kese laa ko may, mayu ma ko keneen. Kon saxaaba yi bi ñuy dund aayaat yi di gis Yàlla fi mu ko teg, moo tax ñu teg ko foofu. Yàlla itam kadalika saxaaba yii Yàlla da leen a teg fu rëy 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 ci Alxuraan. Yaa koy jàng léeg-léeg mu ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal ulaika azamu daraja min alladina anfaqu min baadu wa qaatalu wa kullan wa'ada alxusna. Dëgg nag nag yéen ñëpp ay saxaaba ngeen, waaye ñi nga xam ne laata fatxu Makka ci lañ duggoon ci lislaam, ci lañ xeex, Ci lañ joxe seen alal. Ñooñu nag mënuñoo yem ak ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw. Donte nag ñëpp kenn ku ci ne wa kullan wa'adallahu al-husna, kenn ku ne Yàlla dig na laa jën. Ñoo xam ne borom bi nee na gërëm naa leen, radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na way gëm Yàlla yan saxaaba ya nga xam ne ñoo doon jaayanteeg moom ci ron garab ga, muy chertu ridwaan. Ngay jàng ci Alxuraan yëg ne Yàlla dafa gërëm ñii nii, da leen a gërëm. Yàlla di leen seedeel ak dëggu: lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Ay waay, way néew doole ja, ñi nga xam ne dañ leen a génn seeni kër, bàyyi ñu bàyyi Màkka, bàyyi fa seeni alal, bàyyi fa seeni kër, ngir lan? Di sàkku lan? Ngëneelul Yàlla ak ngërëmam. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, di dimbale Yàlla ci diine ji, di dimbale sallallahu alayhi wasallam ci diine ji, ànd ak moom di joxe seen bakkan. Wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Dëgg-dëgg Yàlla nee na ñoo ñooy dëggu. Boo demoon ci sóoratu Tawba, da ngay fekk borom bi di wax ne ñi nga xam ne amanu wa haajaru bi amwaalihim wa anfusihim, dafa dem bay mu ne ulaika hum mu'minun haqqan. Dëgg-dëgg ñoo gëm Yàlla, ngëm Yàlla gi nga xam ne mooy tax a texe, mooy tax a am ngërëmul Yàlla. Borom bi ne na ñii dëggantaan ñoo ko def, ulaika humul mu'minun haqqan. Ñu mel nii nag nga xam ne ñoom dañoo dar, dañ koo dar yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu leen di wooye ay dar manko. Dañoo manko ci seen biir ba pare dar ko fépp fu mu taxaw ñu taxaw fa. Ñooñu borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo ñëw topp leen bi ihsaan. Xam nga seex li ko dàq, li ko sànq mooy daa fàtte bi ihsaan bi. Maanaa ñoom ñëwuñu seen ginnaaw, déedéet, waaye dañoo topp ñooñu nekkoon ci wetu sallallahu alayhi wasallam, mais bu ñu leen di topp dañu leen a toppee bi ihsaan. Tabaahum bi ihsaan mooy pas-pas ba saxaaba yi yoroon, pas-pas boobu lañ yor. Doxalinu saxaaba ya ci topp sallallahu alayhi wasallam, doxalin woowu ñi ñëw seen ginnaaw doxalin woowu lañ yor bi ihsaan. Nga xam ne sosuñu lu bees di ko jaamoo Yàlla, wutuñu keneen ku ñu teg seen kanam, ndax saxaaba yi mosuñoo wut kenn di ko teg seen kanam ku sallallahu alayhi wasallam. Mosuñoo jàpp ne dara nit ki war na koo jël di ko jaamoo Yàlla lu may loo xam ne daa ñëw ci Alxuraan wala mu ñëw ci sunna. Borom bi loolu moo tax mu saxal ci Alxuraan ne bu fekkee ne ñi mujj a ñëw dañoo gëm gëm gu mel ne ki giñ gëmoon ñoom, gindeeku nañ. Fa in amanu bi mithli, waxul bi naxwi de, bi mithli mooy kiif kiif, bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw, ñooñu gindeeku nañ. At al ittibaa ndax day tekki ne dañoo ñëw seen ginnaaw, maanaam saxaaba yi dañoo faatu ñu ñëw seen ginnaaw. Loolu moom xam nga wax dëgg Yàlla, loolu moom jërul, loolu xam nañ ko. Maanaam saxaaba yi moom faatoo buñ génnee àddina ay ñeneen day ñëw seen ginnaaw. Waaye léegi ñëw loolu sax mën nga ne li moo ci nekk, maanaam saxaaba yi faatu rek nga ñëw seen ginnaaw rek Yàlla gërëm la. Ah, saxaaba yi génn àddina rek am ñu ñëw seen ginnaaw rek Yàlla gërëm leen fa saasa, te ñoo defuñu dara. Déedéet, ba leen Yàlla gërëm dañ leen di topp ñoom saxaaba yi bi ihsaan. Ñu mel ne walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla nekkoon ci ak mbaax, seeni sët ñëw topp leen ca mbaax ga. Walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman. Gis Yàlla daa même bi ihsaan ji waxee na bi iman la waat fii. Sa baay dafa doon ku gëm Yàlla, sa maam dafa nekk ku gëm Yàlla, nga ñëw jaar ca yoon woowu. Mel na maam Yusuf, wattabaatu millata abaiya, baat bu la jëfandikoo, wattabaatu millata abaiya Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub. Daan ne mooy lan? Maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Mooy ñoom lañ nekkoon, mooy daawuñu bokkal Yàlla. Man tam ci yoon woowu laa jaar. Saxaaba yi daa jaadu ci nun ñu leen di taraddu yi.
Loolu mooy ñaanal leen Yàlla yokku leen lan ngërëm. Dëgg la, Yàlla gërëm leen bàggal de, waaye ànd ak loola du tee ñu ñëw ñun di ñaan Yàlla gën leen koo yokk. Radiyallahu anhum jooju tekkiwut ne Yàlla da leen a gërëmut de, waaye ngërëm li dañoo bëgg Yàlla gën koo yokk saa su nekk. Daa jaadu ci ñun ba tey kadalika ñu leen di jéggalul Yàlla. Walladina jaa'u min baadihim. Cheikh xanaa daa waroon xam min baadihim foofu la waroon jël, min baadihim jooju la waroon a jël, xanaa min baadihim jooju la waroon a jël. Ñi nga xam ne jaa'u min baadihim, ginnaaw boo xam ne saxaaba yi nekkatuñ fi, ñoom jaa'u min baadihim, taxawaay bi ñu am mooy yaquluuna rabbana xfir lana, Yàlla galaale sunu bokk yi nga xam ne dañoo jiitu ci lan, sabaquuna bi lan, bi sharabi, dañoo njëkk a naan, dañoo njëkk a lekk, dañoo njëkk a tëdd. Déedéet, sabaquuna bil iman, ñooñu njëkk a gëm Alxuraan, ñooñu njëkk a gëm Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñooñu njëkk a gëm Yàlla. Lépp lu ñu gëm rek ñooñu ko njëkk a def. Kon Yàlla nga du jéggal, jéggalaale ñooñu. Te nag Yàlla boo def ci suñ xol yi ñu leen di ëmbal genn xeetu mbañeel. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Topp borom bi daf koo jëfandikoo ci Alxuraan ci anam yoo xam ne da nga xam ne bu baax a baax kii wax naan topp leen mooy dañoo ñëw seen ginnaaw, kooku dafa am leen lum nam rek, dafa am xam nga léegi fa mu jëm wala la muy bëgg a saxal, day am loo xam ne bu ko bàyyee noonu loolu du sax. Moo tax faaw da ngay toppale ay mbir, da nga koy toppale, di ko toppale, di ko toppale ba mu jógee fa, wala nga fexe ba nit ñi nga gëmloo leen ne waaw wala dina tabax ji li muy tekki tekkiwut ne maanaam mooy ñu ñëw di leen topp ca dañ doon dundee, waaye li muy wax mooy ñëw seen ginnaaw. Xam nga loolu wax di Yàlla mu di ko xibaar, loolu amul benn maana, amu ñoom ñu jógee fi ñun ñëw seen ginnaaw, lu amul benn maana, amul benn maana. Rawatina Yàlla nag di ca teg nag ngërëmam, muy ñu jógee fi rek ñun ñëw ñu gërëm ñu fasaas. Déedéet, waa ji kay xanaa bu fekkee ne da nga fee jógee am ku nekkoon ci lu rafet nga ñëw topp ko, bala ñu laa gërëm yow xanaa nga toppee ko ca lam nekkee woon. Walladina tabaw bi ihsaan asaabiquun, asabqiyatu dafa am solo ci xool wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuun, nu mu leen di def ñooñu Yàlla sama borom seen sabqiya gi, seen jiitu gi ñu jiitu du ci saaroo rek la ko wax de, mais wax na ko sunu waqia wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuuna fi jannati naim. Lépp lu baax ñoo ko njëkk a def nit ñi. Ñooñu la Yàlla wax ne damaa jënd ci ñoom seeni alal, jënd ci seeni bakkan, jox leen, fayee leen ko àjjana. Inna Allaha shara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñuy xeex, yuqaatiluna fi sabilillah, di rey, fa yaqtuluna, ñu leen di rey, wa yuqtaluuna. Mu nekk ab daal boo xam ne Yàlla moo ko gàll ci kawam ci ne képp ko def lu mel ni dama la jox àjjana. Wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injili wal quran. Téere yi nga xam ne moo gën a rëy fa la Yàlla saxal ne képp koo xam ne danga maa jaay sa bakkan, jaay ma sa alal, danaa la faye àjjana. Wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injili wal quran. Te doo matal mukk, man may bañ a matal, man Yàlla. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Ñu daal di nangu loola, jaayanteeg Yàlla ci loolu. Borom ne bég leen, fastabshiru bi bay'ikum alladi baayatum bi wa dalika huwa al-fawzul azim. Melokaan yi ci topp yépp ñoom la: attaibuun, alaabiduun, alxaamiduun, alsaaixuun, alraakicuun, alsaajiduun, al Amir bi, ñëpp ñooy saxaaba yi. Laa yi leen Yàlla sa borom kenn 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 xamut nu mu toll. Topp maam Yusuf wax na ko ci ay maamam yu ko jiitu woon, waaye xoolal: yaa qawmi tabi'uuni ahdikum sabila rashad wa qaala alladi amana yaa qawmi ittabi'uuni, topp leen ma, bu ngeen ma toppee ahdikum ma gindi leen. Kon da ngay topp nit ci lam nekk mu gindi la. Maam Ibrahima wax na ko baayam: fattabi'ni ahdika, topp ma ma gindi la, siratan sawiya. Waa sawara ña nga xam ne ñoo nekk ca biir, ña ngay wax ak ña nga xam ne ñoom lañ toppoon bu dugg foofu: inna kunna lakum tabaan, la ngeen nekkoon ci ak cànkute ñun ca lañ nekkoon. Istabarra alladina tubiu min alladina tabau. Ah, Loolu su fekkoon ne noonu lay tekki, mooy kon ñi nga xam ne si dañoo ñëw ginnaaw bi, ñoom ñooy dañ talu ca ña nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw. Tekkiwut loolu. Mooy ñi nga xam ne dañoo toppe woon ci caaxaan. Waaw, ñi toppe woon ci caaxaan ak ñañu toppoon ci ay caaxaan, ñañ toppoon ci ay caaxaan ñooy xëy day dañ talu ba set wicc. Id tabarra alladina tubiu min alladina tabau. Jëm nag ci laaya jooju mu dem ca suratul muminuun, fekk fa benn baat rek. Mi ngi mel ne tey wax naa ko démb, waa joo xam ne dang ne ko: "Waaw, yow mbaa yow sa tur ndax ñëw na ci alxuraan? Noo tudd?" Mu ne: "Man Zayd laa tudd, Zayd." Nga ne ko: "Waaw, sa ñëw ndax sa tur ndax ñëw na ci alxuraan?" Mu ne: "Waaw, ñëw na ci kay, ndax zaytuunatin am na ci, ndax boo xoolee zaay gi ak yaa gi am na ci." Léegi nag mu des moom taa gi ci topp, xam nga dëpp wut ak daal gi. Léegi day wëri ak daal. Waaw, day wëri ak daal. Mas naa am benn dong ci daara ji, ma ne ko: "Waaw, yow so sant yi xanaa ndax am na ci alxuraan?" Mu ne: "Waaw, am na ci kay." Ma ne ko: "Addit sant fu mu amee?" Mu ne ma: "Alam tara ilaa rabbika kayfa madda si silla silla silla." Ma ne ko: "Déet, baat bi du loolu de. Azil niñ koy jànge ak ni ñuy wax silla bokku de." Ab dongal ndeysaan dafa reelu. Waaye taxan guddi da ngay mën a wut, da ngay mën a léeg-léeg for ab bant bu baax, waaye léeg-léeg nga for jaan. Waaw, léeg-léeg ndax guddi ngay taxan moo tax. Seex day taxan guddi. Seex Mbàkke day xool lépp lum jàpp ne rek dana ko dimbale waale ci li muy woote, mu dem jëli ko foofu. Yàlla sun borom, inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun, bi muy daaneel ci la daaneel ne ulaika yusaari'una fil xayraat wa hum laha saabiquun. Foofu dafa laalewutoon ak dara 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 ak laay ji nga xam ne moo nekk ci suuratu Tawba. Ñi nga xam ne ñoom dañoo ragal, mushfiquun, ragal gu méttee métti. Ngir lan? Alxasiyatu. Alxasiyatu mooy ragal gu ànd ak màggal, ragal goo xam ne day ànd ak xam ki nga ragal, xam ay turam, xam ay melokaanam, xam ay jëfam. Innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Alxasiyatu mooy ragal goo xam ne day ànd ak nga xam ki nga ragal. Borom bi nee na ñi nga xam ne mushfiquun min xashyati rabbihim ak ñi nga xam ne walladina hum bi ayaati rabbihim yuminuun, dañoo gëm ay yàlla yi, ak ñi nga xam ne duñ bokkaale, walladina hum bi rabbihim laa yushrikuun, ak ñi nga xam ne dañuy def lañ war a def ba yeggal tiit. Waaw, nañ ñëw foofu. Li tax nga xam ne saxaaba yi dimbale nañu ci lu bëree bëree bëri. Sunu yaay Aïcha dafa laaj sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaw, walladina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajila bi, ndax mooy ñi nga xam ne yaznuuna, dañuy njaalo, wala ñi nga xam ne yasriquuna, dañuy sàcc?" Mu ne ko: "Laa yabnata Siddiq, déedéet, waaye mooy ñi nga xam ne yusalluun wa yasuumuun summa yaxaafuuna an laa yutaqabbala minhum." Mooy ñi nga xam ne dañuy def leen war lépp, dañuy julli, dañuy woor, waaye biñ noppee nag ñu tiit, ndax xam guñ xam seenu gàttañlu, ñi ngi ragal Yàlla bañ leen ko nangul. Ñooñu la Yàlla yoo xam ne ulaika yusaari'uuna fil xayraat wa hum laha saabiquun. Ñooñu ñooy njëkkantu waxtu nekk ci yiw yi te ñoo ci jiitu ñëpp. Kon ci gàttal, moom li ko boole woon ak yonent Yàlla Muhammad dagg na, li ko waroon a booleeg saxaaba yi dafa dagg. Moom cundum, moom cundum, amul kenn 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 koo xam ne mi ngi settantal bu baax a baax ni muy doxe. Lu may day xam ne kii, ah, Yàlla de moo xam, Yàlla de moo xam kan lay dimbale waat ëllëg, Yàlla de moo xam kan lay dabaatal ëllëg. Waaye yoon wi mu jaar day, mbooleem ku fi mos a jaar rek am nga jafe-jafe. Boo jëloon ku mel ne Abdoulaye Jakralaaw yi mi nga xam ne mën naa ne xalaat bi dëgg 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 ci moom la jaare, nga xam ne 1902 ba 1914, diggante boobu maanaa ci njëlbeenam moom ku doon jàng la ba sax jàng lu bari ci xadis. Waaye Yàlla dogal mu dajee koo xam ne doomu baay taxam la, ñu xaw a séq ab débat nii rek, mu indil ko ay lënt ci wàllu xadis yi, xadis yi nga xam ne moom la jotoon a jàng lu bëree bëri ba daan ko jàngale sax. Mu doxee ca far moom Weddi lépp luy xadis. Am mbooloo moo xam ne da leen tudde woon ahlu dikri wal qur'an la leen tudde woon. Ahlu dikri wal qur'an la leen tudde woon. Am na doomam ju jigéen joo xam ne, ndeysaan, daanaka xawoon naa mën a mu ëpp, amoon na soxna soo xam ne si, soxna si bu fekkoon ne góor la, da nga naan bu fekkee ne dee na dana ko mën a donn, ndax da ko fekk si woon ci xalaat boobu. Amoon na itam doomam ju jigéen joo xam ne te ku yew woon la ci buntu boobu baayam jaar. Amoon na itam jeneen doom ju góor joo xam ne daa lànk, moom fi baayam jaar daa lànk. Xam nga nag Yàlla rek mooy taw feexal doomu aadama. Ñuy dox di dox di dox ba yàgg, ñeneen ñu mel ne moom feeñaat, ñeneen ñu mel ne ñoom feeñaat ci ay barab yu bari. Njëlbeen gi dëgg-dëgg digga daanaka diggante Pakistan la woon ak diggante Inde. Mais dañoo dem ba yàgg mbir mi commencé tasaaroo, dema dem ba daanaka Égypte. Ahmad Mansour, nga xam ne boo demee ci tey, boo demee ci internet bi tey, daanaka man dama naan Cheikh Mbacke moom wax dëgg Yàlla li muy wax nii lenn lu ci nekk loo xam ne ay waxi boppam la amu ci moom. Ku xam maanaam dëgg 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 lan mooy alquran yi woon, doo dégg mukk lu mu wax loo xam da nga naan lii moom moo ko juddulu. Déedéet, judduluwu dara. Dëgg la nag mi ngi def ay ijtihaad yi boppam, ndax xam nga mbir moom boo ci xasee sóobu rek te nga xam ne seytaane day nekk sa ginnaaw, da lay iixaa, wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim lu jaadilukum. Fi mu toll nii tembe seytaane itam nag dafa am ay gaay yoo xam ne saa bu ñu xasee sóobu ci mbir rek du day def la man lépp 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 ngir duñ génnati. Ba noppi itam da leen di waxyu comme ni Yàllay waxyu oo ay awliyaawam, noonu la seytaane waxyu ay awliya. Seytaane dafa am ay awliya, seytaane dafa am ay awliya. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim. Xool baat bi li yujaadilukum. Daanaka mën nga ne tey Cheikh Mbacke pour mu toog di jàngale lu bokk moom daanaka ay jàngale sax bokkul ci ay programme, daanaka ay lënt rek, maanaam ay lënt rek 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 mooy mbiram. Waaw, waaye pour mu indi loo xam ne si ci mbooloo mi nit ñi dañuy xam ne ah kii kat mi ngi wax tey ji ci wàllum njaay, diglu leen ko baax a baax yéen jaaykat yi. Tey jii kat maanaam ci wàllum ijaara lay wax, maanaam bu fekkee da ngaa seq ak nit ab liggéey wala kira wala ijaara, ci loolu lay wax. Déedéet, yooyu doo ko dégg mu ci wax, parce que yooyu tam nag dafa laaj xam-xam nag. Loolu dafa am laaj xam-xam fiq dëggantaan, nga xam ne boo déggee ku cay wax te jàng da ngay xam ne kii li muy wax xam-xam la, da koy delloo ci ay argument yoo xam ne yu leer nañ la ci alxuraan. Waaye nag ki nga xam ne moom wax dëgg Yàlla xam-xam sero, xam-xam sero, amut genn fànn goo mën a wax ne ca la taxasus, xanaa fànnuk jidaal, fànnuk jidaal. Te jidaal bi itam bi xeyri ilmin lay doon. Wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi xeyri ilmin wala hudan wala kitaab munir. Yow mi jàngut yaay jàpp ne kii lim lay jox nii xam-xam la, waaye ñi jàng xam nañ ne lii muy joxe du xam-xam. Li muy joxe ay lënt la, ay lënt. Mën naa lëntal nit, lëntal nit man ba nit ki xaw jaxasoo, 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 du xamante fu muy nekk. Xoolal kii jekki ba yàgg moom sax yenn saa yi mu ñëw ci loo xam ne si moom gëmu ko, waaye day ñëw gaaw jaxase ca nit ñi, daa demaatu yoonam. Masalan tey boo ko déggee ci wàllum taaye, mos na maa dégg sëñ Abaa di ko tontu ci buntu boobu, joxe ju am solo, mooy mu ne waaw waaw, léegi bu taaye moom léegi nan lay saxee te sallallahu alayhi wasallam nan ngeen seen xel nan lay nangoo muy taaye naan allahumma salli ala muhammadin. Xam moom wax dëgg Yàlla taaye ñu waroon nañ ko bàyyee ñu su yoonu wuru cee nekk, waaye nag day fekk lum jàpp ne lii bu ko dugalee ci xel yi nit ñi ne ah yonent Yàlla Muhammad nan lay taaya naan Yàlla Yàlla nga julli ci Muhammad te fekk mooy moom mooy Muhammad. Léegi moom yonent bu doon jàng inna a'taynaakal kawsar lu muy wax moom? Yonent buy jàng inna a'taynaakal kawsar la nan la koy jàngee? Waaw, bu fekkee ne xam nañ maanaam li muy tekki, ah moom xanaa daa war a jox nañ ma la war a jox nañ ma, jox nañ ma kawsar la waroon wax xanaa, waaye jox naa la, jox naa la te moom naa la gi kat moom moo ko moom. Loolu sax dafa xaw a kii, waaye ñëwal ci Yàlla sax, iyyaaka na'budu ji Yàlla wax, xanaa Yàlla waxu ko.
Xanaa Yàlla waxut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu? Waaye kii wax moom iyyaka na'budu du wax yonte bi, wax Yàlla, Yàlla moo ko wax ba noppi ñun lay waxal. Waaw, yow yaa fi mu toll nii tembe, Yàlla moo wax wax ji de, waaye yow yaa koy waxaat ci kanam Yàlla ba noppi di wax ak Yàlla iyyaka na'budu, te Yàlla njëkk a wax iyyaka na'budu. Wala sax yaa ayyuhan nabiyyu taqillah, xanaa du ko jàng? Yow yonante bi, ragalal Yàlla. Ah, xam nga yooyu ki nga ciy nax mooy ki nga xam ne dafa xamul dara ci lislaam, parce que lislaam ji nag dafa aaja jàng de. Gis nga diine Yàlla ji dafa aaja jàng de, jàng mu wér a wér la laaj. Yonente Yàlla wax dafay nekk di jàng ba génn àddina. Jibril la ko doon jàngal, allamahu shadidul quwa. Saxaaba yi dañ doon jàng te dañoo sonn ci njàng mi. Jaabir dong génn na ba Égypte di jëli benn xadis képp, te xadis boobu déggoon na ko, mais da koo déggandoo ak koo xam ne daa bëgg a dem wóorliku ba xam lam déggoon ndax noona la wala am na lu ci dolleeku. Seydina Omar amoon na ku mbokkaloon boutique koo xam ne si su xëyee day dem jàngi bàyyi ko fa, kooka dem continuer ci am njaayam. Bu ñu xëyee kooka moom mooy dem jàngi, bu ñëwee lam dégg mu wax ko ko. Alxuraan day wax ne li yatafaqahu fi diin wa li yundiru qawmahum ida rajaw ilayhim. Li yatafaqahu, li yata'allamu sax, li yatafaqahu la laaj, muy fiq, muy jëm dégg, amuk dégg ci li nga jàng. Ah, boo amee ak dégg ci li nga jàng, danga ci mën a génne ay masala yu bëree bëri. Xam nga ne soom bi, wax dëgg Yàlla, ci ceeb la jóge, ceebu jën bii ci ceeb la jóge, ah, mbaxal mii kadalik ci ceebu, ci lépp ci ceeb la jóge. Mais dañ li Alxuraan na wala waradduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastambitunahu minhum. Diina ji, ñi nga xam ne ay fuqahaa lañ, dañ ci am wàll wu leen ci Yàlla jox, muy wàllu istinbaat, muy ballulu ne ah, lii kat waris na cee mën a dégg lii, lii kat waris na cee mën a dégg lii, te lañ cay dégg lu wér lay doon. Mënoo gis rek mbooloo moo xam ne ñoo tiim ab sombi, nga ne sombi bi moo wax dëgg Yàlla dub ceeb, ngeen bëgg a xaati goñ nag bëgg ko giñ ci Yàlla, ndax nii mu mel nii wax dëgg Yàlla ab ceeb du ni mel. Ah kay, cib ceeb la jógee, dafa am fu ñu jaar ak moom ba mu doon sombi. Téere yi ngay fekk ci wàllu fiq yëpp, fuqahaa yi da ngaa defee ne dañoo tànnut rek indi ko. Déedéet, dañ ko ballalu ci biir Alquran, al istinbaat, al istinbaat dañ ko ballalu parce que ñoom am nañ ahliya bi, mu ahaliina lil istinbaat. Du caagi ne yow yaay ñëw rek di istinbaat, waaye ñoom ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ, dañu mën a ñëw ballalu ci biir Alxuraan, génn ci loo xam ne danga naan ah, ndekete Alxuraan lu yaatu la, lu aaja setantal. Kon bul fekk rek téere fiq yi nga fekk maanaam risaala Ibn Abi Zayd al Qayrawaani nga ne waaw, yii daal bokku ci lislaam. Déet, yëpp boo xoolee tey xadis bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daf ci doon jubbanti benn saxaaba bu ñëw rek julli julli nu xaw a gaaw ba koo nuyu, mu ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli. Foofu li fi sax li fi borom yi génne ci ay àtte ci faratay julli ak nan lañu war a jullee. Moo tax foo fekk ab boroomu xam-xam, Yàlla daf koy may mu xam nan lay mën a boole lii ak lii pour nangam génn. Masalan tey ci misaal, inna alladina yakuluna amwaalal yataama zulman. Waaw, ndax léegi foofu bu ma jëloon alali jirim ji ma taal ko taal, est-ce que danaa dugg ci bàkkaar bi? Yow qur'aan bi laay waxal, su fekkee ne man alali jirim bi dama ko jël def ko ab jël daal di koy taal mu tàkk, mu def ab dóom, est-ce que danaa dugg ci laaya ji? Yàlla de inna alladina yaakuluna la wax, ñi ko man lekkuma ko. Su fekkee dama ko jël dugal ko ci am ndox mu yàqu, ndax est-ce que danaa dugg ci laaya ji? Léegi comme da ngaa bëgg a yem rek ci inna alladina yaakuluna, baatu yaakuluna ji da nga bëgg a jël yem, est-ce que danaa dugg ci biir laaya ji? Soo ne ma danaa ci dugg, ma ne la fan laa duggee ci laaya ji, man fan laa ci duggee? Su la neexee ma ne la waaw, Alxuraan nee na fa in kunna nisaan fawqa snatayni falahunna thulutha ma tarak. Ki faatu bu fekkee dafay bàyyi ay jigéen yoo xam ne dañoo kawe ñaar, Kon nañ am sulusaani. Sulusaani la ñuy doon. Sulusaani boo ko xamul mooy 300, 200 yi mooy sulusaani. 3000, 2000 yi mooy sulusaani. Léegi borom bi nee na ku faatu bàyyi fi ay jigéen, bu fekkee ne jigéen ña dañoo kawe ñaar, kon nañ doon sulusaani. Léegi ab laaj laale laaj yow quraan yi, ki faatu ñaari jigéen kese la fi bàyyi, ñaari kese, Daba ak Xadija kese la fi bàyyi, ñoom lu ñu doon? Lan la ñuy doon? Soo ma waxee ne ma sulusaani, man la ah Yàlla kat fawqa tey ni la wax, bala ñoo doon sulusaani day fekk ñu kawe ñaar. Soo ne ma ah man de yaakaar naa nisfu lay doon, man rek wa in kaanat waahida falahaa nisfu la Yàlla wax. Bu dee kenn jigéen, bu fekkee ne ki faatu jenn jigéen, doomu jigéen la fi bàyyi, ci lay doon nisif. Léegi nu ñuy def ak masala moom yow Quraan noo koy lijjantee? Waatal naa la ko ci Yàlla ba yow man xam doo ko lijjanti fi nga koy bàyyi. Mënul nekk. Bintul ibni, doom ju jigéen, doom ju góor, lan lay doon? Ki faatu jenn doomam ju jigéen moo fi nekk joo xam ne ab taawam bu góor a ko juróon te taawam bu jigéen faatu na, moom lan lay doon? Doo ko jox miraas ci, doo ko jox cër parce que doo ko gis. Maam ju jigéen lu muy doon doo ko gis. Mbokk ci wàllu ndey, nga xam ne ndey dong lañ bokk néew bi, lan lay doon? Doo ko gis. Ndax borom bi nee na wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan aw imra wa lahu axun aw uxtun, jooju foofu la borom ay jële mbokk ci wàllu ndey. Te foofu saxaaba yi nga xam ne ñoo doon dégg yonte Yàlla Muhammad di sara alxuraan, ñoom ñoo tor ci suuf daan ne min ummin, pour ñu xam ne mbokk ci wàllu ndey la Yàlla yoxal foofu. Su dul ko nag loolu mënoo jëlee mukk mukk ci masala mi ci ne mbokk ci wàllu ndey danañ doon dara, mënoo ko xam. Maanaa ay caaxaan boo koy wër ba agsi ci koo xam ne nee na quraan yi la, bàyyi ba nga tee ko yóbbu. Xam-xam du ko mën a am ndax fañ koy jële jaaru fa, yoon wañ koy jële jaaru fa. Du mën a amuk dégg ndaxte dafa am loo xam ne ku mu nekk ci yow moom Yàlla du la joxuk dégg. Waxyu ëpp na alxuraan. Waxyu gën naa yaatu alxuraan. Yonent Yàlla Muhammad daf doon jot loo xam ne si da lay wóor ne lii waxyu la bu ko Yàlla saa borom jox, mu am lu ko wóor ci ne lii borom bee ko jox. Léeg-léeg ci xol bi lay ñëw. Inna ruuxal qudusi nafatha fi ruuci annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Nafasa fi ruuci, waxyu la. Da nga defe ne rek Jibril mooy ñëw rek mu soog a nekk waxyu. Loolu benn la ci formule waxyu de, aw yursila rasulan. Ana illaa waxeen ji, ana illaa waxeen. Sëñ Aba, maa ngi laaj ab quraan yi, bu fekkee ne moom gëmut ne aaya iqra moo njëkk a wàcc, parce que dégg naa Cheikh Mbacke benn bis mu naan waaw liñ naan Jibril da ko mboq ak yooyu yëpp dara du ci dëgg. Léegi man waxuma ak moom ci buntu boobu. Su fekkee ne daa gëm ne xanaa alxuraan wax dëgg Yàlla am na laay bu ci njëkk a wàcc, xam moom mënu mu ko wax ne ko iqra la ndax mu gëmut loolu. Waaye léegi na ma jox bépp laaya bu mu jàpp ne moo njëkk a wàcc rek. Nañ natale ne moom Cheikh Mbacke nee na laay ji njëkk a wàcc mooy wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna illaa amaani. Naa ko fekk si foofu. Léegi dama koy laaj, laay jooju bi ko yonent bi njëkkee dégg mu daloo noppam, lan moo xamal yonent bi ne moom ab yonent la? Jekki-jekki rek dégg jenn laay ñu dégtal la ko ci say nopp rek nga daal di xam ne ah man yonent laa. Léegi fan la xamee ne moom yonent la? Fan? Ñett kese moo mën a am, ñett mënta nekk ñeent. Mooy Jibril jaaraat ci suuf ne ko bàyyil xel ne comme boo gisee ñu dégtal la lu mel nii ab yonent lañ koy dégtal. Nga xam ne Jibril moo jaaraat ci suuf ne ko nag bàyyil xel ne lii nga dégg nii ab yonante moo koy dégg. Léegi suba laaj bi ma koy laaj mooy loolu Jibril jaar ci suuf jox ko ko, Anamu ci alxuraan? Su fekkee ne loolu amut, nga ne Yàlla kat moo ko wax yu waat ci suuf ne ko bàyyil xel ne lu mel nii ku ko dégg ku nekk man Yàlla maa la yónni, loolu tam anamu? Ñett mooy mu dem ci ku ko tane ne ko man kat damaa dégg nangam te xaw ma lu mu doon, mu ne ko ah lii kat mooy naamus bi doon wàcc Muusa, comme ni mu amee ci Waraqatu Nawfal. Léegi moom loolu du ko nangu ndax moom ñun day bay ñoom moom day bañ ñu dellu ñun ci lu bokkut ak alxuraan. Loolu kenn mënu koo lijjanti, kenn mënu koo lijjanti. Xanaa yonent Yàlla Muhammad jékki-jékkiwul rek maanaam jenn laay ñëw dugg ci nopp bi mu daan ne hee yonent laa. Mais kan moo ko lan moo ko wax ne yonent la? Bu dee ci Jibril la jaare ñëwut ci alxuraan, bu dee ci Yàlla la jaare ñëwut ci alxuraan, bu demee ci keneen moom nanguwut. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah, kàddu gi am na solo lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla leer na de. Képp kuy ku yor xel di ko jëfandikoo de, wax dëgg Yàlla li nga wax moom leer na nañ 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 nañ, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla ku muy yónni ku ne balaa ñu wax ak dara di nga xam ne yonent Yàlla nga. Waaye jiw di ñëw jàng aaya rek dem rek nga commencé ne Yàlla ma yónni. Léegi ana firnde benn Yàlla ne moo ko yónni? Nan la ko xamee? Nu mu xamee ne Yàlla ko yónni? Loolu question bu am solo la boo xam ne ñoom bu ñu càmbaroon seen xel la xam ni koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daan na wax ak moom feneen fu dul jaar ci alxuraanu karim. Macha Allah, Oustaz Khadim, leeral nga leeral yu am solo. Yal na Yàlla fay yow incha Allah, yal na Yàlla fay yow, macha Allah.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla saa yi ñëwatee rek ñu yokkoti.